Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ñoom ñaar ñëpp benn la, ñoo far.
Kon daal la nga xam ne ñoo bokk Géejawaay.
Waaw, ñoo bokk Géejawaay. Géejawaay benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Mais instant yii boo taxaw seen diggante ñoom ñaar, nan ngay doxalee?
Waaw, dara di wax Bébé Elton, Gackou 2 sa mag la, sa kilifa la. Peut-être ni mu la def noonu moom moo la ko war a def, mais keneen du jóge ci àll ba di la ko def. Yéen ñaar a far, waxtaanee leen ko, nga xam ni mooy loolu, di ngeen a jub ay bis yoo xamante ni bis yu am solo la te laajut xuloo.
Macha Allah, bu ñu bis am solo te laaju xuloo sax ci lañ jëm, diggante Balla Gaye Tapha Tine bi ngeen ñu def signature, ñoom ñaar dem ba tegal dënn, yaa nga fa woon ay kumala. Noo gisee combat boobu naar?
Waaw, gars yi dañoo combat empereur.
Ampleur.
Waaw, moo tax combat bi du doon combat boo xam combat bu yomb la, parce que ñu ñaar dañoo daje woon 2013, am nu mu demee. Balla Gaye daan ko, Tapha Tine ñëw war a jël revanche. Revanche nag nekk loo xamante ne lu metti la, nit daan la nga ñëw bëgg a fayu, du yomb. Kon enjeu bi su ma waxee côté Tapha Tine lay ëppee. Waaw, parce que instant yi Balla Gaye moo ko mënee un, mu ñëw bëgg a égaliser, du yomb ak combat fi nga xamante ne toll na fa waa Géejawaay. Ndax Balla Gaye bii ma gis par rapport ak Balla Gaye yéen ñëwoon temps jamono
ñoom ñaar ci wàllu physiquement bi nga gisee ñoom ñaar physiquement nii?
Waaw, ñaar ñu pare, parce que Tapha Tine boo gisee première face to face, ñëpp dañoo ne fa ëpp Balla Gaye, dafa yokk poids. Gars yi di laajte poids bi pour lan la, mais ko rek bañ ko gisaatee, gisaat nañ beneen Tapha Tine.
Non, Sax Balla laaj na ko da ngaa tegle.
Mu ne daa tegale, waaw, mu ne njaxasu Baye Fall la laaloon ci suuf. Ñu gisaat beneen Tapha Tine boo xamante ni par rapport ak Tapha Tine bi ñëwoon contre Eumeu Sène, pour man bi ñëwoon contre Eumeu Sène moo gën a diis, moo ëpp poids. Ma gis mu wàññi poids. Boo gisee mu wàññi poids, am na lu mu bëgg wala am na lu mu nar.
Mais ñoom ñu bëri nag commentaire bi signature bi jàllee, ñu noon Tapha Tine dafa ragal Balla Gaye. Waaw, est-ce que gis nga ko yow?
Ragal? Non, ragal mën ta am seen diggante ñoom ñaar. Peut-être mooy comme li ma wax léegi, nit daan la nga war a ñëw jëlaat revanche, enjeu bi day bëri sa côté. Waaw, loo wax nit ñi dañ koy gisee neneen, kii moo ko daanoon, affaire yooyu. Te Balla Gaye ku ne xam na signature am, gis nañ fi signature am ak Mohamed Ndao Tyson, lu nit musta def Tyson la ko def, digganteem ak Yékini. Waaw, digganteem ak Tapha Tine bu njëkk bi, li mu ko wax bu njëkk ba, est-ce que wax na ko bii sax? Booboo gënoon tàng fuuf, te ba mu ñëwee ba mu jeexee, jeex na.
Ñaari mbëri tey arbitre noonu suuf ñu ne rinkum daje wala ñu daw xeex.
Xeex, waaw, xeex moom ku ne xam na ne avantage Tapha Tine la. Ndax Tapha Tine na fi dóor Bombardier, dóor fi Elton, ah, xeex feek ñu bari ba ñi nañoo dàq xeex ci làmb ji, dafa ñëw xeex ak ñoom, gañe leen ci xeex. Mais buñ nee bëree, xel yi day dem ci Balla Gaye 2. Waaw, parce que bëre moom, macha Allah, doomu Double Less nga, gars yi naan la triple less, yaakaar naa ni ay bëre moom kenn du ko lam-laamee sa côté.
Mais ñoom ñaar boo xool seen combat yu mujj yi, ndax kii Boy Niang la jógee am ci défaite, kii jóge ci Tapha Eumeu Sène am ci victoire.
Am ci victoire.
Boo analysé ñi seen combat yu mujj yi, kan moo ëpp chance ci làmb ji?
Instant ni jamono jii nii booy xool dynamique bi Tapha Tine ne moo gën a baax bi nga xamante ni ci la Balla Gaye ne.
Ñetti victoire la jógee.
Waaw, parce que moom ci victoire la jógee, kay jóge ci défaite war a ñëwaat. Loolu noonu daa am nu muy ñëwaatee, dama jóge ci défaite. Te Balla Gaye 2 su ma juumul, est-ce que mës na tegale défaite?
Balla Gaye.
Balla Gaye 2 su ma juumul, peut-être nag mën naa fàtte, mais buy ñëwaat war a bërewaat, jóge ci défaite, day metti. Te kër ga gis nga la fa xew. Sa Thiès moom it ci défaite la jóge, dañuy bëgg kër ga neexaat. Yaa ma gën a moo tax combat Tapha Tine ak Balla Gaye 2, ku leen day yomb da lay nax.
Macha Allah, fàttali, il faut ma fàttali ko tuuti ci ginnaaw. Ndax dañoo gis boobu bëri kii, astafurlah, Ama Baldé bëri bëri kii dem pare rek ne jox leen ma Franc.
Waaw.
Nga dégg loolu tiitoo?
Tiit non, bettu ma.
Ah.
Bettu ma.
Ndax ndax li tax ma laaj la ko mooy Kër Fallaye lu fa waaye bëgg a soxla ci journaliste na la ko laaj.
loolu Dëggal, waaw, foofu moom samay nit lan ma leen nuyu au passage, ña fa ne ñëpp, ñoom grand Tidiane ah ak gars yi fa ne yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Grand Jibi Gueye kenn du moom, ma koy nuyu bu baax baax di ko ziar. Balla, Ama Baldé laaj Franc, c'est normal, ay morom lan. Ama Baldé dafa war a am xaalis.
D'accord nga combat boobu?
Ah.
D'accord nga combat?
D'accord naa kay. Ama wax na leen ko, nee na leen lal sabaru bukki la. Lu ñëw nga fàdd. Te Ama Baldé dafa toll foo xamante ne dafa war a am xaalis.
Mais Franc du xale bu ñuy fàdd de.
Non, combat la, combat bu neex la ñoom ñaar.
Franc mën na dara ci Ama, Ama mën na dara ci Franc.
Kon
Ne maa ku ci nekk mën nga daan sa morom. Làmb la de, làmb amateur dëgg ngoog.
Lamb amateur bu neex.
Waaw, mais li ma leen ciy wax daal mooy ku koy tëgg naan fay xaalis bu weex taal bu bari.
Bu bari ah.
Bu ëpp liñ laal bi passé.
Mais nag il faut ma ñamal tuuti Reug Reug ñibbisi na démb.
Waaw.
Def benn interview, nee na Pikine bu dul Eumeu Sène maa fa dàq bëre.
Waaw, loolu la wax. Nee na bu dul Eumeu Sène ma fa, mais c'est bataille psychologique parce que Pikine la amal contrat. War a dajeeg Boy Niang le 1er janvier. Mu nekk combat boo xamante ni combat bu nar a neex la moom it. War a dajeeg doomu Pikine. Il faut mu wax loo xamante ni day yëngal waa Pikine.
Yëngal.
Mer loo leen. Yaakaar naa gars yi tam nee na ñaari avance la fa jël mook Ama tam.
Waaw.
Waaw.
Waaw, ñaari avance la ci.
Moo tax
Ama dégg naa mu ne bala maa xaar Reug Reug day metti, nan ma jox Franc.
Nañ ko jox Franc, waaw. Moo tax Reug Reug noonu mu waxee noonu la war a waxee.
Noonu la war a waxee.
Waaw.
Moo mën ñaari Pikine, est-ce que waa Pikine nu ko sot nag?
Man kay li ma yaakaar, li ma jaaxal mooy Eumeu Sène mi mu ci seet. Pourquoi newul Pikine maa fa dàq bëre?
Xam naa ay tax.
Ah.
Xam naa ay tax.
Mook Eumeu Sène.
Dama la koy déy, dafa am benn salle boo xam ñoom moo ko Eumeu Sène ñoo fay daje entraînement. Maa la koy wax.
Fii ci Sénégal?
Sénégal fii.
Kon looloo tax.
Looloo tax.
Mais comme combat boobu tam combat bu naan le 1er janvier.
Le 1er janvier.
Ak Gaston Production.
Waaw.
Du yomb de.
Waaw, mais nag ñu dem ci combat dëj dëkk bi, combat royal bi. Muy Siteu ak Modou Lo. Gis nga seen signature boobu ba léegi gisantewul ma ak yow. Noo gisee signature?
Waaw, Siteu Modou Lo, combat bu nar a neex moo le 24 novembre. Ñu ànd ko ak Jàmbaar Production ah.
Jàmbaar.
Mu nar a nekk combat bu nar a nar a nar a nar a neex. Gis nañ ñoom ñaar seen signature. Mais dañoo gis beneen Siteu boo xamante Waaw, buy raay raayal.
Siteu buy raay raayal. Ah non, man ñun bëgguñu.
Loolu jaaxal na ma keroog ci Siteu lool. Parce que yaakaar naa ne ku taxaw ak Lac de Guiers wax ko loola saf. Taxaw ak Zoss wax ko lu ne ko doo 100 francs. Tey nga jàkkaarloog Modou Lo naan ko du ma la dépassé.
Mais est-ce que amul lu dox seen diggante ñoom ñaar tamit, ne ko mu ngi naan maa ngi sant ma gërëm ndax bi ñëpp ñu bañee yow yaa nangu? Est-ce que loolu tax mu naa ko jox cër?
Waaw, loolu tam c'est normal mu jox.
Ku sañ a bañ sañ a nangu.
Waaw, c'est normal mu jox ko respect. Parce que combat royal yombul de. Nit nekk roi des arènes, ñu tegale ay adversaires yu bëri, nga tànn ci diw ne moom laay bëreel. Kooku defal na lu rëy, loolu lu rëy la.
Surtout royal.
C'est normal, waaw, surtout nga war a bëre combat royal loo xamante ni yàgg nga koo rêvé mu am ci moom. Loolu noonu il faut que nga jox ko cër, mais cër bi daa am fu muy yem.
Daa am fu mu yem.
Waaw.
Waaw, ay coup moom du ay jàmm moom. Jàmm amatu fa, ay coup fay daw.
Ay coup wa fay daw. Moo tax signature daa war di tàng jër.
Macha Allah.
Waaw, mais laataa boobu di fàttali gars yi.
Le 27.
Waaw.
Kenn du ko fàtte.
Le 27 juillet.
Après sama dernière question nag nga ñëw ci le 27.
Waaw, dañuy ñëw foofu.
Waaw, dernière question mooy ren saison bi daanaka muy waaj tëj, dama bëgg nga suteel ma combat bi gën a neex saison bi ren, nga seetaan ko ni combat bi moo dàq saison bi ren muy bëri ko, ban combat la?
Combat bu neex. Combat yi neex ren bëri na de.
Bi moo la gën a neex yow, bi nga xam ne muy combat boo xam ne ba léegi nii boo gisee YouTube wala TikTok da nga koy seetaan.
Combat yi neex bëri na. Eumeu Sène Tapha Tine neex na.
Eumeu Sène Tapha Tine.
Waaw, foofu noonu dañoo lu kenn yaakaaruloon moo fa am, parce que ñëpp bëri nañ ñëw.
Dafa am. Mais Pokola Liss Ndiago tamit.
Pokola Liss Ndiago dama ciy ñëw. Combat yi neex a bëri.
Jëm, waaw.
Pokola Liss Ndiago, combat boobu amateur yi ñoo doyal sëkk ba jug di tàcc ñaari xale yi ndax bëre bu rëy bi nga xamante ni bëri nañ ko fa. Waaw, mu nekk combat yu neex, Eumeu Sène Tapha Tine.
Retour Pambaay.
Waaw, bëre lu rëy, Pambaay Dame Sène. Hop hop hop, combat boobu du ma ci doyal.
Waaw, le 27.
Ndax bëre ba fa feeñ ci diggante ñaari xale.
ci une minute rek nga ñëw ci le 27. Lépp li Assane Ndiaye def 20 ans de Bawol yi. Waaw.
Le 27 mu nekk fête, ndax 20 ans de carrière yombut. Su ma juumul, Assane 2004 lu dugg ci làmb ba 2024, ça fait 20 ans ba tëgg nag ay événement yu rëy.
Yu rëy rëy.
Ndax buñ juumul, Ama Baldé Papa Sow. Kenn du ko fàtte.
Mukk.
Moo ko tëggoon. Ndaxte am na bëri na champion yoo xamante ni ñu ngi ci làmb ji fi ne di lëmbe di bëri ay combat royal. Assane mi tëgg na leen. Ku ci mel ni Boy Niang, Assane tëgg na ko. Sa Thiès, Assane tëgg na ko. Ama Baldé, Assane tëgg na ko. Bëri na mbër yoo xamante ni jamono ji ñu ngi toj làmb. Am na fu Assane jaar ak ñoom.
Dama bëgg ñëw si combat bi war a am le 27 nag, quatre combats yi yu mag yi nga may ñëw.
Quatre combats yi, waaw. Combat bu mag war a dox ci diggante Mbaye Guy gi Ak Moussa Ndoye.
ak Moussa Ndoye. Ay la ilaha, doomu Yaraax bi.
Mu nekk combat boo xamante ni nii laa la wax.
Ñoom ñaar ku naan sa morom tàppen nga.
Combat royal, waaw.
Waaw.
Ku ci nekk yaa ngi naan sa morom danga maa ragal.
Danga maa ragal, danga maa ragal.
Danga may bàyyi xel.
Mbay nee na ko xeeru géej nga fi fekk bu wow.
Bu wow koŋ, waaw. Nee na ko lu wow koŋ laa lay indil. Mbay nag nekk combat bi examen la ci moom. Daan Moussa Ndoye daa am fu mu koy yóbbu. Parce que Moussa Ndoye moo jiitu Mbay ci làmb. Bëreeg ñu bari, moo bëreeg ay ndaanaan yu bari. Yaakaar naa ko daan Aline Seye 2 rek. Loolu noonu rek doy na way. Wax ma nga bëreeg ay Malick Niang. Bëreeg ñu baree bari.
Malick Niang.
Tey nga ñëw war a bëreeg nga xamante ni mooy Mbay Guy gi. War a bëreeg yow nga may ko sens. Loolu Mbay Guy gi da cee war a xar tànk tubayam. Xam ne Moussa Ndoye moo ko daane sama Waaw, Zal Bawol xeeru ngor, loolu drapeau Kéba Kanté la, suñu papa.
lamb ci bëre xeeru ngor. Sama papa Kéba.
Responsable politique.
Maa ngi koy envoyé message léegi sax naan leen fa ñëw incha Allah, papa Kéba na la ñëw seet
nekk Yoff, macha Allah, di liggéey liggéey bu am solo. Xeeru ngor, Zal Bawol.
Combat bu neex la moom it. Ñii na xeexkat ak bërekat lan wax.
Xeex ak bërekat.
Waaw.
Waaye nag sama combat bi sax toujours ma wax la ko.
Moo ci.
Doomi Dalifort bi.
Wop pop pop, Kaw Cissé.
Kaw Cissé.
Feu Rouge.
Feu Rouge.
Waaw, combat boobu tam combat bu neex la.
daa jóge jafe diggante ak Bulldozer.
Waaw. Kaw Cissé defoon retour am ci góor gi étudiant.
bu rëy ci digganteem ak Góor gi étudiant.
Mu nar a nekk combat bu nar a neex. Feu Rouge ku ne xam ne Eumeu Sène koy indi.
Eumeu Sène koy indi, waaw.
Waaw, mu nar a nekk combat boo xamante ni ñoom ñaar ku ci nekk wax nga jox sa morom. Keroog signature bi. Nee na ko ñoo duggandoo ci làmb, kii ne ko maa la bëraloon spécial. Waaye Yàlla dogal na ñoom ñaar ñu daje.
Ñoo daje.
Waaw.
Kon ku daan yaa li nga bëgg a doon yaa koy
Yaa koy doon. Mais combat Valdo Boy Dakar.
Valdo Combat bu xeex lay jeexee.
Wop pop pop.
Waaye dafa am booy bu garaaw bu si nekk. Fils de BM.
Fils de BM Ak Caatu Jokkul.
Est-ce que xam nga Fils de BM? Waxuma kan mooy Fils de BM.
Fils de BM, xale ak Bawol gi.
Xale Bawol gi nga li mu def Bawol.
Waaw.
Ak li mu def Ndakaar.
Ndaanaan la.
Xale bi déggagul muñal.
Déedéet.
Day béy bu wax rek dem. Uleeru gumba la.
Ndaanaan la, xamewul jaaj ak joor.
Fu mu jaar Trace.
Mu war a dajeeg nag ki muy dajal dafa garaaw, Caatu Jokkul.
Kenn waxatu ko. Caatu Jokkul rek.
Te waa Te waa Tëngéej dañ ko jox bopp.
Ndaanaan la. Waaw, macha Allah.
Yaa ma gën a xam.
Aja naar.
Waaw.
Kontaan ci yow.
Maa la gën a bëgg.
Am mbégte ci yow. Waxtaan ak yow damay neex.
Waaw yow.
Mais combat Cheikh Super Diamono ak Ak armée bu ngéwél, combat boobu combat du ko dàq.
Armée bu ngéwél. Combat du ko dàq parce que armée bu ngéwél, Cheikh Super Diamono dama gis muy waxee noo xamante ni wax ju garaaw, mel ni ku mere armée naan ko ki lay gonfale biir géejawaay ay bu dee man ak moom sax maa ko mën. Mu nekk combat boo xamante ni combat bu nar a neex la ñoom, armée bu ngéwél, Cheikh Super Diamono boobu tam nag gars yi xaar.
Kontaan ci yow.
Face à face bi.
Face à face le 20 la, incha Allah.
Fële ci TFM. Cosaan.
TFM, waaw, cosaan.
Waaw.
Di invité presse bi yëpp.
Waaw, presse bi yëpp.
Képp koo xamante ni yaa ngi dund làmb rek, invité nañ la ci.
Macha Allah, kontaan ci
Incha Allah, jaay maa leen gën a bëgg, jaay fa te.